Ami seen internet yi Leuz Info TV dalat leen ak jàmm ci xibaar. Woy leen di abonné ba pare nag ngeen di like vidéo yi bu baax a baax. Youssou Ndour nag ginnaaw ba mu àndeek Macky Sall nag lu yàgg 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 depuis 2012, moom mi nga xam si moo di Youssou Ndour nag poste bi nga xam si nag nommé woon nag mooy conseil des ministres, moom daal conseil boobu nag dafa démissionné ba pare nag génn ci fi nga xamante ne si nag moo di coalition bi Benno Bokk Yaakaar. Moom mi di Youssou Ndour nag instant bi nag mu nar a yore nag li nga xam moo di partem, bëgg a dem nag ci élection présidentielle 2024, ndax dina rejoindre beneen parti wala dëkk day demal boppam, amaguñ ci lu leex daal. Mais daal Youssou Ndour instant bi daal quitté na parti au pouvoir muy parti bu président Macky Sall. Moom mi di Youssou Ndour ginnaaw nag ba mu yàggee trop nag ak Macky Sall nag, ñoom ñaar yàgg nañ trop nag, day jël yoonu boppam wala day rejoindre beneen parti. Dina leen toppal xibaar yooyu jaa ngeen.